Mbokk yi, ci xibaaru digg bëccëg gi ci la chaîne leader, la Sen TV. Mbokk yi, dal leen jàmm ci xibaar yi. Dañu koy daal di doore ak itam réewum Mali, gannaaw bi nga xam ne ay fipp ni ki démb ci waxtu wi nemmeeku nañu ko fa. Gis nañ ni it tekk ak tekkaaral la ñu daal di nemmeeku ca réew ma. Réew moom di Mali, ay takk der di armée ba ñoo daal di jël nguur gi foqati ko ci loxol Ibrahim Boubacar Keïta mi nga xam ne moo doon njiitum réew ma. Jamono ji sax ma nga ñu daal di téye ca Mali nag. Ñoom ñooñee di l'armée ba nga xam ne jamono ji ñoo taxaw ca bopp ko nguur ga, xamle nañ ni kon nag jàmm dong lañu daal di bëgg. Ci ndorte gi daal di nañuy décréter ab couvre-feu, état d'urgence la ñu daal di tàmbali. Couvre-feu bi ne ñu kenn du doxati diggante 9 waxtu ci guddi ba 5 waxtu ci fajar gi di 5 heures du matin. Xam ne na nit bëgg nañu tëgg ay élection di présidentielle, waaye tam ay élection législative ngir delloo civil yi li nga xam ni itam moom moo di nguur gi foofee ca Mali. Waaye xamaguñu kañ la ñuy daal di tëgg yooyu la élection. Martin Faye, ab su naataangoor taskatu xibaar la, ma nga dëkk foofee ca Mali. Ñu teewlu kàddu yi mu dénk nanga ko Bakayoko.
Aux premières heures du.
Waaw, dal la ñu nemmeeku niki tey jiile ci suba ci Bamako. Nit ñi ñu ngi tàmbali waat di dem ci seen yëngu-yëngu, waaye dañuy ànd ak tey tey ci booy dem liggéeyi, tey ci booy génn. Ci fajar bi nag ci la militaires yi ñoom it def seen déclaration ngir dellu si waat ci li waral ñu jël pouvoir bi. Waaye itam siiwal nañu ndogal yi njëkk yi ñu jël, te mooy tëj frontières yi ci suuf si, ci jaww ji, def couvre-feu bu 9 heures ci guddi jotee ba 5 heures du matin, ak it toog fa période de transition boo xam ne ci la ñuy waajalee nu ñuy demee ci élection présidentielle yi ak législative.
Et élection législative.
Dañuy daal di desandi ci réewum Mali. Tey jii ni mbootaayu xeet yi daañu am ab réunion boo xam ni it urgence lay doon, waxtaanee nag lépp lu jëm ci crise ba foofee ca Mali. Moo ko daal di nag wundu crise u Mali gi day fàttali la amoon ca atub 2013. Foofee Ibrahim Boubacar Keïta daal dina ñuy jàpp ni kon ba moytul it moom it mën nañ ko daal di gàddaayloo ni ki nañ defe woon Amadou Toumani Touré. Martin Faye, taskatu xibaar bi ngeen doon saytu léegi nii, mu daal di xamle ni kon nag nga xam nit moom moo di ndaje moomee daal di nay wala it coup d'état ba am ca Mali mën na wundu leneen. Mu di nag 2012 ak tey Mali mi ngi daal di dund ak ay fipp yoo xam ne dafay daal di am, di ay jihadiste yoo xam nit ña ngay tere réew mi daal di dund. Martin Faye daal ni loolu it mën na sóob ci lëndëm, rawatina ci ay attaque jihadiste foofee ca Mali gannaaw 2012 ak tey ba ñuy sonn ngir moytandiku lu ni mel. Mali dëkkee ak coup d'état atub 1960 ñu am moom seen bopp ak tey di indépendance gi, dundee nañu ñeent ci ay coup d'état yoo xam ni réew ma daal dina koy am. Jamono ji nag démocratie Mali daal di lajj daal di.